Président Bassirou Diomaye Faye ci discours tayam bi nee na: yéen ndawi Sénégal, na ngeen xam ne gis na leen te yëg na seeni mettit, xam na ko bu baax a baax. Gannaaw ba mu ko bokkee yéen, mi ngi leen di xamal ni gént gi ngeen yore muy tekki ak am-am ak dimbali seeni jaboot, dimbali seeni waajur, loolu dana góorgóorlu ba def ko mu doon dëgg. Lépp loo xam ne lu jëm la ci njàngum ndaw ñi, dana ci xar tànku tubayam ba jagal ko ba ndaw lu jàng lu ne sa njàng moomu man laa amal njariñ. Lépp loo xam ne jëm na ci wàllu formation ci ndaw ñi ak keneen ku dul ndaw ñi sax, dana ci xar tànku tubéyam ba formation boobu jariñ ndaw ñi ba man leen a amal am xëy. Am xëy it fii ci Sénégal, dana góorgóorlu ba yombal ko ba it képp koo xam ne bëgg ngaa teral sa bopp, teral say waajur, mu yomb. Yal na Yàlla jàppale président Bassirou Diomaye Diakhar.